Gis naa musuma ut mairie Dakar. Li ñu naan Yàlla mooy fal, Yàlla moo ma faloon.
D'accord, mu doon lu am solo.
Tey yaa ngi koy wut, leer na.
Voilà, non, tey moom mu ngi koy wut te dinañ ci gën a xóotal. Alors madame le maire, c'est vrai que ne sànq Dimet mi ngi lay wax ne amoon ndax amoon nga plan B, nga ne ko amoon plan B. Mais bu ñu génnee liste bi wala bu ñu génnee décision bi fal Barthélémy Dias wala tabb Barthélémy Dias ci mu doon seen candidat, ñoom à quelques heures rek dañu la investir, benn coalition de la investir. Moo tax xëy na nit ñi di wax ne peut-être xaaroon nga décision boobu nag. Alors naka la waxtaan bi amee ak coalition boobu? Ak naka lañ la investir ginnaaw sa candidature déjà jigéen ñu bari porté nañu ko?
Mbiram Yàlla, Yàlla ma ubbil bunt. Ubbil ma ko ci Union citoyenne bunt bi. Xam nga nu mu demee? Candidatu Union citoyenne à la mairie de Mermoz Sacré-Cœur moo doon proximité. Ba yegsi ci man sama kër, ñëw sama kër, toog waxtaan, ñu waxtaan waxtaan, vraiment xalaatuma woon dara. Ñuy waxtaan, ci waxtaan bi ma koy laaj ñaata liste lañ am, mu wax ma. Ma ne ko est-ce que am ngeen ville? Mu ne non, ville amuñu kenn ku ñu investir ville. Ça m'est resté dans la tête. Ce qui s'est passé à 24 heures, biñ ma waxee loolu, ma waxtaan ci tout de suite rek, parce que tout le monde était à la maison. Vraiment ma profité di remercier ñi ñëwoon ñëpp, vraiment di ma soutenir, di ma encourager. Ah, ma waxtaan ci ak sama benn mbokk bu xam ñooñu, waa Union citoyenne. Kooku moo wax ak ñoom. Et puisque j'avais rencontré Madina Touré, que je remercie beaucoup, qui était venue faire de la proximité, ma ne ko, ma wax ko ko, mu ne ma ñoom foog moom daf ma ne ñun versé nañ sax caution ba pare. Man boobu à 3-4 jours am na ku ma ne Soham, comme que ñi ngi lay traîner ba léegi léegi léegi, wóorul. Te ngaa jéem a ut fenn foo dugg. Ma ne man daal duma dugg fenn. Mu ne ma waa defaral sa ay liste sax. Buñ la tànnulee nga dem defar, déposer sa caution daf. Mais wóor na Yàlla, déposé wu ma caution, dafuma dara, ma toog rek jàpp ci Yàlla, parce que dama ne woon rupture buy am du jógee ci man. Li ñu naan Yàlla, lu Yàlla tudd mooy am. Yàlla taxaw ma, ubbil ma buntu boobu. Vraiment bañ leen ko waxee, ñoom dañoo daw ñëw. Ba pare ndaw si ndeysaan bi mu njëkkee ñëw sax di wax ak man, ma ne ko daal man daal damay xaar. Mu ne ma wax nga dëgg. Vraiment poussé wuñ ma, forcé wuñ ma. Te boobu ñoom am na yeneen nit yu bëggoon jël ville Dakar, ñu ne non, nañu xaar. Madame le maire, dañuy xaar ba xam ndax danañ la tànn wala duñ la tànn. Buñ la tànnul, xëy nañ jox ko keneen, mais ñun buñ la tànnulee, vraiment bëgg nañ ànd ak yow. Ci loolu moo indi ma dem ànd ak liste boobu. Vraiment honorable député Montey jàppale ma bu baax a baax, ñoom ñëpp. En 24 heures dañu mobiliser. Su ma leen waxee ne man xaw ma ñu nekk ci liste bi, du ngeen ma gëm.
D'accord, alors man du ma nga may ma boobu rek, du ma dugg ci mbirum genre, mais tey xam nañu déjà ñii dem wuti ji mairie bu Dakar, muy ay candidats yu nga xam ne mën nañ ci lim ay Diouf Sarr, Barthélémy Dias, ah yeneen ñi nga xamante ni pare nañu ngir jàkkaarloo ak maire sortant bi nga xam ne bëgg na def défendre moom itam bilan. Alors booy étudier profil yooyu, ndax mën nga wax chance su tey Soham Wardini ci échéance yu ñu jëm yi nga xam ne tey ko ñëpp bëgg nañu gagner ville bu Dakar?
Mohamed, maay gagné.
Pourquoi nga am certitude bi? Mais bëgg nañu xam certitude bi.
Ma ne kenn dana dem ci combat naan damay daan.
Da nga def ay études?
Defuma benn étude. Man je ne suis pas expert en élection. Man xaw ma nu élection di demee, waaye dama ne juróomi góor contre benn jigéen.
Mais lu tax ngay wax juróomi góor contre benn jigéen?
Mais parce que juróom la, du juróom benn candidat
rek.